Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Gannaaw bi nga xamante ne Yàlla oote na pour ñu kennal ko, na'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla moom mi nga xamante ne lépp lu baax moo leen ko fi defaral, moo leen xadul àddina bi ba ngeen mun see dëkk, defaral leen suuf mu boole nooy ak dëgër, ngeen mun see tëdd, mun see dox. Yàlla moom nga xamante ne lu feeñ moo leen ko defal, Yàlla bu leen ko utal ay nend yoo xamante ne da ngeen di bokkaale ak moom. Te bokkaale moo gën a sew xorondong buy dox ci kaw montagne, ci digg, buy ci kaw xeer ci digg guddi. Fala tajaalu, bu leen defal, lillahi ñaal la, andaadan, ay bokkaale, nend yoo xamante ne da ngeen bokkaale ak ñoom ci jaamu ko. Wa antum taalamuuna, te fekk yéen a ngi xam ne moom Yàlla moo bind doomi aadama. Te doomi aadama bi nag bu demee ba dëggal ci boppam ne Yàlla moo ko bind, jaamu ko war na. Ndax bokk na ci woru xam ne Yàlla moo la bind ba pare te doo ko jaamu. Ashirku, bokkaale Yàlla nag, ala aqsaamin, ci ay xaaj la. Te bokkaale la boo xamante ne Yàlla du ko jéggale. Ashirkul jaliyu, am na boo xamante ne bokkaale bu feeñ la, ñëpp a ngi koy gis. Huwa mooy bi nga xamante ne alayhi almushrikuuna, ñi bokkaale Yàlla, min ibadatil awsaani, ci jaamu xërëm yi. Muhammadun anqada dunya bi daawatihi wa min hudaahu lana rawxun wa rayxaanu, lawlaahu dalla Abu Jahlin yudalliluna wa tastabixu dimaana absun wa dubyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee la dindi bokkaale boobu. Bu taxutoon moom duñ dañ Abu Jahlin di ñu réeral, te lim ñuy réerale mooy di ñu jaamuloo Yàlla, di ñu jaamuloo lu dul Yàlla. Ñu doon jaamu ay xërëm yu bëri yoo xamante ne teg na ci kaw 300 yëpp pour faju seen soxla yi, te seen soxla yi boobu la gën a jafe. Kon shirkul jali yi mooy jaamu xërëm yi, bokkaale Yàlla la, waaye bokkaale bu bét la. Wa shirkul xafiyu, am na bokkaale boo xamante ne bokkaale bu nëbbu la. Huwa mooy al amalu, jëf, li riyaayi, ngir ngistal, wa sumaati, ak déggatu. Di def lu baax ngir ñu ne kii moom mën a def lu baax, di def lu bon, di def lu baax pour ñu wax ko, ak di déggatu, loolu lépp tere nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rotal na ci xadis ne nit dana dem alaxira, Yàlla dugal ko safara, mu ne: Yàlla, li ma xeex ci yoon Yàlla, Yàlla mooy danga ko def pour ñu ne yaay jàmbaar, wax nañ ko ci àddina, loolu mooy sa fay, jeex na. Nit nekkoon borom xam-xam, jàngale ba sonn, dem àddina alaxira, Yàlla dugal ko safara, mu ne: Yàlla, jàngalekat laa woon, mu ne danga koo defoon pour ñu ne yaa am xam-xam, wax nañ ko, jeex na. Nit dana maye alalam ba sonn, dem ñu dugal ko safara, mu ne: Yàlla, ak li ma dundale sa yoon, mu ne danga koo defoon ngir nit ñi ne yaa tabe, def, wax nañ ko, jeex na. Moo tax nit lépp lu muy def te amu ci Yàlla rek perte na. Moo tax kuy def dara nañ ci yéene Yàlla, ndax boo ci jubluwul Yàlla pertement rek la. Àddina lay yem te àddina yàggut. Wa shirkul axfa, ak bokkaale bi nga xamante ni moo gën a nëbbu, huwa mooy ru'yatu ma siwa Allahi tabaraka wa taala, gis leneen lu mooy Yàlla. Moo tax Baay mooy moom waxal boppam ak taalibeem ne: wa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Ku gën a tuuti, ku gën a ndaw ci samay taalibe set na ci bokkaale, ndax mboolem xeeti bokkaale yi set na ci, jaamootut xërëm, mi ngi jaamu Yàlla. Kon shirkul jëli yu génn na ci. Shirkul axfa dana ko yar ba lu muy def Yàlla rek mooy tax mu def ko, lu muy bàyyi Yàlla rek mooy tax mu def ko. Te loolu bokk na ci li ñuy jàngaloon ci Laxdari: wa an yuhibba lillahi, buy bëgg dara mu bañ, mu bëgg ko ngir Yàlla, buy bañ noonu. Wa shirkul axfa mooy gis leneen lu dul Yàlla. Comme bàyyi bu ne sama taalibe bu gën a ndaw génn na ci bokkaale, Mooy ne gisul leneen lu dul Yàlla. Ndax moom moo wax ne wa innama alfatxu la dal ayaani tarkuka ma siwaahu bil iqaani. Am ubbeeku ci Yàlla daal mooy dem bàyyi ba dem ba yegg ci bàyyi leneen lu dul Yàlla, te taalibe bàyyi fa la toll. Inna Allaha wa kulla sabaatin min almalaikati ala amali abdi. Yàlla ak juróom-ñaar ci malaaka yi ñi ngi taxaw ci jëfi jaam bi. Ida amila amalan yarfauhu almalaikatu ila samaai dunia. Jaam bu nekk bu jëfee jëf ju baax, dañ koy enu jëmale ko ci asamaan, asamaani àddina. Fa yandurahu malaku samaai dunia. Malaayika bi nga xamante ne moom lañ dénk asamaani àddina, mu xool jëf jooju, ndax jëf ji am na bokkaale wala amul bokkaale, sell na wala sellul. Ruddu hada al amala ala wajhi saaxibihi fa innahu xaasib. Jëf ji bu demee ba yegg ci asamaan bu njëkk, asamaani àddina, malaayika bi day xool jëf ji, ne delloo leen boromam jëf ji, ndax nit ku xiñaan la. Lim xiñaan noonu rek moo tax jëfam ji duñ ko nangu. Moo tax kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab. Kañaan dafay lekk jëf yu baax yi comme safara ni muy lekkee montagne, comme safara ni muy lekkee matt yi. Mooy ne boo defee lu baax du yegg sax fi mu jëm, ndax balaa mu yegg ñi delloo la ko, ndax ñu ne da ngaa xiñaan. Moo tax benn waykat wax ne: yaa xaasidan fadilan rabbal ibaadi yaxus man shaa bil fadli la tatma bi gayri sabos maa xassa fadiluna rabbal ibaadi bihi law tata min xasadin naxwa sama doo ko mos. Yow mi nga xamante ne yaay ki ñaanee ki nga xamante ne borom ngëneel lañ ci ñun, ma nga xamante ne Yàlla mooy jagleel ngëneel ku ko neex. Comme bul xemeem lu dul bi nga xamante ne Yàlla moom la la jagleel. Yàlla lim jagleel borom ngëneel ci ñun, boo naawoon ba asamaan tamit te du sa wàllu, doo ci mos a jot, doo ko mos a mos. Dégg nga? Aw muxtaabun, wala jëwkat la. Jëw baaxut. Wala yaxtab baadukum baada ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi maytan fa karihtumuh. Toog di jëw sa mbokki jullit mi ngi mel ni ne yaa ngi gërëm lekk yàppam te fekk na mi ngi dund. Kenn gërëmalu ko boppam. Wax nañ sax ne nit njaalo ci kaaba gi ñëpp di ko gis ak yaayam sax moo gën a woyof benn bàkkaar ci bàkkaar yi jëw. Nit dana def lu baax, buy egg asamaan bu njëkk rek ñu delloo ko ko ñaan, ndax jëwkat la. Moo tax jëw baaxul, dafa yomb nag, moo tax ñëpp koy def ba pare yaakaar ne dara, te fekk na moo gën a màgg ci bàkkaar yi. Aw muxtaabun fi samaai thaniyati, ci ñaareelu asamaan mun nañ koo delloo bu nekkul ku kiñaan tamit ci premier asamaan borom, bu àggee ci ñaareelu asamaan fekkee jëwkat la, ñu delloo ko jëfam. Aw mutakabbirun, wala nit kuy rëy rëylu la. Rëy rëylu baaxut, Yàlla rek moo ko yelloo. Yàlla moo wax ne: alkibriyaau ridaa'i wal azamatu izaari fa man naazaani waxidan minhuma alqaytuhu fi jahannama la ubaali. Sama yére la mooy rëy, wal azamatu màgg izaari sama koddaay la. Fa man naazaani, ku xëccoog man benn si ñaar yooyu, rëy rëylu wala màgg, ma sànni ko safara, sama yoon nekku ci. Moo tax inna tawaadua min xisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi walkibriyaau li rabbina sifatun lahu maxsuusatun fatajannabanha wattaqi. Suufe suufeelu ci jikko ña ragal Yàlla la bokk. Te ku ragal Yàlla bu buggee kawe jëm ci maqaama yu kawe yi, faaw mu boole ci ay mbiram suufe suufeelu. Dégg nga? Tam rëy rëylu nag Yàlla rek moo ko yelloo. Jikko la boo xamante ne Yàlla moo ko jagoo. Nit bu ñu wax ne dangaa rëy, xaste la, waaye Yàlla bu ñu ko waxee dangaa rëy, loolu tàgg la, ndax moom moo ko yelloo. Te rëy rëylu mi ngi mel ni nit ki dem ba taxaw ci kaw montagne di gis ñëpp ci suufam ne dañoo suufe, dañoo tuuti. Moom it nit ñi noonu lañ koy xoolee. Bët bu muy teg nit ñi rek, nit ñi noonu lañ koy tegee.
Tigi.
Aw mujabun, wala ku yéem boppam, ni ma mënee nangam, ni ma mënee nangam. Yow defaloo sa bopp dara, ndax tey rek sa bëñ bu doon métti dara doo ko mën a si. Kon looy rëy, looy yéemu sa bopp lan la? Li nga nekk ak lu mu baax baax, na nga xalaat ne xéewal Yàlla la te nga ñaan ko mu dolli la, waaye du sa njàmbaarte. Aw miraun, wala xuloo bu bëri. Xuloo baaxut, ndax noonoo rek lay mujj indil borom. Cheikh Hasan wax na ci jàngkat na ko: waxdar min aljadali mahma tabxasi jalbihi adawatan la amri wa kawnihi mudayian lil umri. Jàngkat war naa wattandiku xuloo bu bëri, rawatina xuloo boo xamante ne werante boo xamante ne du ko indil dara, ndax dafay sànq sa dund te mun na laa indeeg noonoog ñi nga xamante ne waroog noonoog ñoom. Aw taalibu sumaatin, wala dafay ut Kawe rek ci nit ñi, déggu ci nit ñi, pour bu waxee defee dara rek ñu ne diw lii la, diw lii la. Ba tey loolu génn na ci jëf ngir Yàlla. Fa ida tajaawaza samawati kullan yasilu ila Allahi tabaraka wa taala. Ku jëf-jëf ju baax nag, góorgóorlu ba mu ñëw asamaan bu njëkk, nekkut nit koo xamante ni ku hiñaan la, romb na asamaan yi, nekkut koo xamante ni jëwkat la, nekkut ku rëy, nekkut ku yéem boppam, nekkut werantekat, nekkut kuy ut gis leen ma, ba yegg ci Yàlla. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa taala: inna al insana, naka nit ki, axfa ankum ma fihi wa ana la yaxfa alayya shay, hada al amalu lam yuqsad bihi wajhi, ruddu hada al amal ala wajhi saaxibihi fa innahu qasada bihi gayri. Mu ne bu rombee malaaka yëpp mooy jëf jooj ba yegg ci Yàlla, Yàlla day wax malaaka yi ne doomi aadama bi nëbbu na leen ci mbir mi loo xamante ne man mënuma koo nëbbu, ndax Yàlla moom ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur, lépp la xam. Yàlla daf naan delloo leen ko, ndax jëf ji ba mu koy def jubluwu ci Yàlla. Bàyyi jàngale woon na ko ne laa tatakabbar yaa axi, wala tax laa tatakabbar yaa axi, laa taxsuda wala turaa'i, bal ilahaka faqsida, wala bal ilahaka qsida. Bul rëy rëylu ndax baaxul, bul hiñaan ndax baaxul, wala turaa'i, bul gis ngistalu, bal ilahaka, li am mooy sa borom di Yàlla, aqsida, na nga ko jublu sa mboole mi jëf, ndax boo jubluwul Yàlla si mboole mi jëf ak loo ci sonn sonn tamit pertement rek la lay indi. Jaam bi ay jëfam bu passé asamaan it yegg ci Yàlla, Yàlla dana ci xam loo xamante ne nëbbu na ko malaaka yi ba xamuñ ko. Daf naa leen delloo leen ko ay jëfam ndax jubluwuma ci. Fa lihaada, ngir loolu, ruwee solo nañ an rasuli sallallahu alayhi wa sallam, jëmee ci jëlee ci yonent Yàlla Muhammad, mu ne annaasu, nit ñi mboole seen, halkaa, way alaku lañ, illa al muminina, ba mu des ñi gëm. Wal muminuuna, way gëm ñi, halkaa, way alaku lañ, illa al aalimiina, ba mu des ñi nga xamante ne dañoo xam. Wal aalimuuna, way xam yi, halkaa, alaku nañ, illa al aamiliina, ba mu des ñi nga xamante ne ñi ngi jëfee seeni xam. Wal aamiluuna, jëfkat yi, halkaa, ay alaku lañ, illa al muxlisiina, ba mu des ñi nga xamante ne ñi ngi sellal. Wal muxlisuuna fi xatar, te ñi ngi sellal tamit ñi ngi ci danger, ndax xamuñ ndax li ñuy sellal Yàlla nangu na ko wala nangu ko. Moo tax julli li muy baax baax, boo jullee boo ne salaamaaleykum, astaghfirullah ngay njëkk a def, ndax xamoon ndax biir julli gi def nga ci bàkkaar boo xamante ne Yàlla gis na ko te yow gisoo ko, malaaka yi gisuñ ko sax. Moo tax àddina ku fi nekk te gëmoo Yàlla perte nga. Gëm-gëm bi ba àndut ak xam-xam tuuti mu niru pertange. Xam-xam bi ba àndut ak jëf, pertement gënu koo rëy. Jëf ji ba àndut ak sellal tamit, lépp ci zéro lay mujj taxaw. Moo tax gëm-gëm baax na, xam-xam baax na, jëfee xam-xam bi baax na, dégg nga? Waaye loolu lépp ci kaw nga sellal ko ak jublu ci Yàlla. Boo ci jubluwul Yàlla, amoo ci dara. Wa in kuntum, nañ nekk ngeen yéen yéeféer yi, fii raybin, ci sikk, mimma nazzalna, ci li nga xamante ne wàccee nañ ko mu tukkee ci ñun wér di Alquran, ala abdina, si suñ jaam bi Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Faatu bi suratin min mislihi, na ngeen indi benn suura bu mel ni noonu. Yàlla gannaaw bi mu ootee ci ñi kennal ko moom Yàlla, oote pour ñi jaamu ko moom kese te buñ ko bokkaale keneen, dafa leeral, indi ay lay pour dëggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne yéen yéeféer yi, bu dee da ngeen a sikk ci li nga xamante ne wàccee nañ ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Alquran, te amul téere boo xamante ne mus naa mel ni moom. Kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala, talaahu alfata almamunu jahran wa yaqzatan fada baada hada kulla qiila wa qaala. Bàyyi dafa wax ne kitaabun, téere la boo xamante ne min Allahi aljalili jalaaluhu, mu ngi tukkee ci Yàlla mi nga xamante ni tudd naa màggaayam a kawee ta màgg, qadimun, lu yàgg la, wa baaqin, luy des la, laa yaxaafu zawala, ragalut folleeku, du musa folleeku, ndax Yàlla moo ne innaa nahnu nazzalna dikra wa innaa lahu la xaafidun. Bu doon ay pexe kay folle Alquran nekkatu, waaye bañ na ko sax ba du ci téere rek nekk, waaye mu ngi ci dënn yi. Talaahu lfata almamunu jahran wa yaqzatan, mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa daa baada hada kulla qiila wa qaala. Wax ju Alquran rek na ko bàyyi, ndax am na lu ciy dëgg, am na lu ciy fen, waaye Alquran moom, dégg nga, li ñu wàccee ci yonent Yàlla Muhammad, bu dee da ngeen ciy sikk, faatu bi suratin min mislihi. Yàlla di wax ak yéeféer yi nga xamante ne dañuy wax ne walgaw fii, bu ñuy wax Alquran sax fexe leen ba def yoo xamante ne du ngeen ko déglu. Mu ne bu dee da ngeen sikk ne ci Yàlla la jógee te yéen a fi gën a fasaaxa, yéen arab yi, damaa bëgg ngeen indi benn suura rek bu mel ni Alquran, bu rafetee balaaga ci Alquran, bu rafetee nosu ni Alquran, bu mënee xibaaree xëy bu lu fàddu ni Alquran. Wa aqsaru suratin, suura bi gën a gàtt nag suratul Kawsar la. Inna ataynaaka al kawsar fa salli rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Salaas aaya rek la, indi leen lu mel noonu.
Yàlla sax dem na ba ne qul ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qur'ani laa yatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Jinne yeeg yéeféeri jinne yeeg yéeféeri nit yëpp buñ boole woon nekk kenn ne dañuy bëgg a indi lu mel ni alquran, duñ ko mus a indi. Musaylamatul Kaddaab xaaw lu bàyyi wax, Musaylamatul Kaddaabi xaawala kawnahu sharikan lahu fi l amri maxdata mashduqi, ne dafay bokk ak yenentu bi mbir mi, ndax moom yenentu la comme moom. Ñu ne ko yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi def ay xar baax, defal xar baax, lu mu def mu yàqu. Indi na alquran, indi alquran, mu wax loo xamante ne sax arab yi fasaxa yi sax duñ ko waxuma la alquran. Inna ataynaaka tuffaax fa salli li rabbika wartaax inna adabaka la kabshun nataax. Kenn xamul loolu lu muy firi. May nañ la pom, julli julli la sa borom nga noppalu, sa mbugal mooy xar boo xamante ne dafa mën a mbëkki. Wax ji amul benn maana. Yaa dufdaa bintu dufdaa naqi ma tunaqi nisfuki fi lmaa wa nisfuki fi tin lal maa tukaddirina wala shaariba tamnain. Ba tey kenn xamul lu mu fi wax. Min dunillahi in kuntum wad'u shuhadaakum, na ngeen oo ñi nga xamante ne ñooy seen yàlla yi ngeen di jaamu te matuñ yàlla, te dimbali koo leen moom. Min dunillahi in kuntum saadiqina, fekkee da ngeen a dëgg ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran bi ci boppam la ko jëlee, def leen lu mel ni moom, comme yéen ay arab ngeen te fasaxa ngeen, indi leen aaya bu mel ni aayaam yi ñi set. Kenn waxu ko. Taxaddaa awalan bil qur'ani, qul ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qur'ani la yatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Yàlla daf leen a njëkk a wax, bu ngeen gëmul li ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen indi alquran bu mel ni alquranam, du mos a am. Ba mu demee ba tëleen, wa taxaddaahum bi ashri suwarin, ne léegi dama bëgg ngeen indi 10 suura rek, comme alquran bëri na si yéen. Faatu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin, ngeen indi ko yoo xamante ne da ngeen koy sos, mënuñ koo sos. Wa taxaddaahum bi suratin waxida, bu toll ak inna ataynaaka, indi leen benn suura bu toll ni inna atayna. Ne leen fa ajazu an dalika, ñu daal lootu, mënuñoo indi sax benn suura bu gën a néew. Arab yi ak seeni balaaxa ak seeni fasaaxa ñëwuñ ci match bi nga xamante ne tegal nañ leen ko yenent bi, kaa leen indi lu mel ni alquran, indi leen 10 suura, indi leen benn suura, loolu lépp tëna leen. Yàlla nag di teg maa tasaddaa illa li hada illa Musaylama. Bàyyi mu ne Musaylama rek moo ñëw ne day jàkkaarloog moom, day indi. Axbara fa masaxahu llahu xata ata bi alfaadin ka anna almutakallima biha laysa bi arabi. Yàlla daal di ko gàccaal ba nga xamante ne dafa indi ay baat yoo xamante ne dafa mel ni sax ku ko dégg day yaakaar ne kii du arab buy wax. Ne suratul Kawsar lay indi, inna ataynaaka aljawahir fa salli li rabbika wa jahir, ay munasabatin bayna aljawahir wa salaa, may nañ la ay wurus, julli leen sa borom te nga yëkkati sa julli bi. Bàyyi ne bàyyi mooy wax ne ana lan moo nekk si diggante julli ak jawahir, or ak julli lu nekk seen diggante dara. Comme alquran lay jéem a indi, Yàlla daf ko mujj gàccaal ba nga xamante ne lu mu wax dafa fasaxa de ba nga xamante ne ajaam yi sax rus nañ ko wax. Shay'un min zinati dunya hada baidun min inna ataynaka alkawsar fa salli rabbika wanhar. Sori na lool ak inna ataynaka, jegewuñ du ci maanaa, jegewuñ du ci nos, jegewuñ ci dara. Lii jugee ci Yàlla, lii jugee ci jaam boo xamante ne ku réer la, mënuñoo yem. Waktara al amerikiyuna waxidan yaalamu al arabiyata an yasna misla fatihat al kitab. Bàyyi mu ne américains yi sax fexe nañ ba luwee benn waay boo xam ne fay ko bu dégg arab pour mu fexe mu indi leen benn suura boo xamante ne dafay niroog fatihatul kitab. Bàyyi mu ne fa takallama, mu daal di waxee bi alfaadin, ci ay baat yoo xamante ne kullu man samiaha laa yadunnu anna al mutakallima bi hada arabi. Képp ku dégg baat yooyu sax da nga yaakaar ne kii wax lii du arab. Yaqulu bismi rabbil akwaan, kooku def ne maa ngi tàmbale ci tur Yàlla mi nga xamante ne mooy borom kawnu bi. Badalan min alhamdulillahi rabbil alamin, mu soppee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Bismi rabbil akwaan arrahmani arrahimi laka al ibadatu wa bika almustaan. Ne maa ngi commencé si turi borom mi kawnu bi muy àddina, borom yërmande ci àddina, borom yërmande ci alaxira. Jaamu Yàlla ñeel na la, ci yow la ñuy dimbali ko. Taraka alladi huwa la yustaghna anhu fi dikrillahi tabaraka wa taala wa qaala bismi rabbil akwaan. Bàyyi mu ne dafa bàyyi luñ du doyloo muy rabbil alamin na rabbil akwaan. Wa qaala al akwaan, al akwaan jamu kawn, akwaan jamu la ci kawn, wa laysa fi lugati al arabia al qadima al fusxa. Arab bu njëkk bi nga xamante ne mooy arab bu baax bi sax akwaan amu ci. Innama hiya kalimatun muhdasa, baat la boo xamante ne dañ koo sos gannaaw bi langage bi màggee. Qaala laka al ibadatu badala min iyyaka na'budu. Mu ne laka al ibada la wax, jaamu Yàlla nee na te waxut iyyaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu. Ñaari utee na, war nañ laa jaamu ak yow rek la ñuy jaamu utee na. Mu wa yaqulu innahu yaxtasiru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, arbau kalimatin wa laka al ibadatu wa bika al mustaan. Al mustaan jaalahu masdaran, mustaan mooy daf koy gàttal far mu gën koo def lu gën a ñaaw sax. Al mustaanu Baati mustaxaar nga xamante ne mooy sàkku ndimbal, jaalahu masdaran, daf ko def muy masdar ci baat bi. Taalamuuna anna hada mamsuuxun, alkalaamu baidun min alfatiha. Wax ji luñ masax la, sori na lool ak fatihatul kitaab, du ko mus a jege. Yàlla muy wax ak yéeféer yi nag, kon mënu leen a indi alquran. Wax naa leen qul ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu misli hada alquran laa yatuuna mislihi, mënu leen ko. May leen faatu bi ashri suwarin, mënu leen ko. Faatu bi suratin mislihi, mënu leen ko. Fa in lam tafaalu, bu ngeen ko defut li ma leen wax te mënu leen ko ndax lottu ngeen, walan tafaalu, te du ngeen ko mus a def mukk. Fattaqu, na ngeen ragal Yàlla ci gëm ko. Fattaqu, na ngeen jéem a mucc, dégg nga, fegal seen bopp safara. Fattaqu naar allati waquuduha nnaas, na ngeen fegalee seen bopp Yàlla ak gëm Yàlla wali safara bi nga xamante ne ay mattam mooy nit ñi. Waquuduha nnaasu mooy yéeféer yi nga xamante ne gëmuñ Yàlla, wala xijaaratu, ak seen xërëm yi nga xamante ne ñu ngi ko daan jaamu. Uiddat, xadul nañ ko, lil kaafirina, pour ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, pour mbugale leen ci. Kon mënu leen a indi alquran, mënu leen a indi lu mel ni alquran. Na ngeen fegal seen bopp safara ci topp Yàlla ak yenentoom, ci gëm Yàlla ak topp ko ak topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fegalee seen bopp safara mi nga xamante ne yéeféer yi mooy ay mattam ak mooy ay matt yi ñu koy taalee ak seeni xërëm yi nga xamante ne ñi ngi ko daan jàmm. Wa bashir, Yàlla mu ne bégalal yow yonentu Yàlla Muhammad, alladina amanu, ña nga xamante ne gëm nañ seen xol te jëfee, gëm nañ seen xol Yàlla, dëggal ko, wa amilu saalihaati, te jëf ay jëf yu baax ci farate yeeg naafile yi, anna lahum, ne ñeel na leen, jannatin, ay aljana, aljana yoo xamante ni dañ koy dëkkee, mu am lépp loo xamante ni ñi ngi koy xemmem seen bakkan, bëgg koo gis seen bët. Aljana boobu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne Yàlla moo wax ne bàyyil na fi jaama mi aljana boo xamante ne bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xel tamit mus ta xalaat ba daj ko. Tajri min tahtiha al-anhaaru, yoo xamante ne dafay am ay garab yoo xamante ne ay dex ñooy daw ci suuf ci seeni pale yi. Dégg nga, amut fu mu yem te amut benn machine boo xamante ne moo koy dawal. Kullama ruziqu minha, saa yuñ leen wërsëgalee ñam buñ lekk ci aljana yooyu, min samaratin, ci ay meññet, qaalu, dañuy wax ñoom ñu nekk aljana, hada alladi ruziqna min qablu, dafa mel ni lu mel nii la ñuy mayoon njëkk tey. Wa utu bihi, ñu dikkalee leen ko, mutashaabihan, ñi niroo. Lekk bu ñu leen jox rek dañ naan bii comme bu démb bi, te fekk ne bokkul. Walahum fiha azwaajun, danañ fa am ay soxna ci xuuru ayni. Dégg nga, warada anna aqall, warada, mu ne rod na ne anna aqalla rijaali ljannati nisaan indahu 8000 sayibin wa 4000 bikran wa miata xawra. Góor bu gën a néewle ay soxna aljana mooy góor boo xamante ne am na 8000.
Dëgg la.
8000 ay jeeg ak 4000, 8000 ay jeeg ak 4000 jànq ak 100 ci xawrul ayn ñu gën a néewle. Mutaharatun, yoo xamante ne ñuñ laabal lañ walis mbërëg, duñ ko gis, ak lépp loo xamante ne luy tilimal nit la. Wa hum fiha xaaliduuna, ay dañuy beel ci aljana, duñ fa mus a génn. Maakisuuna fiha abadan, laa yufnuuna wala yaxrujuuna, dañuy nekk ci aljana beel fa rek, duñ fa mus a génn, te seen aljana du mus a jeex. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yastaxi, du rus, an yadriba, mu dóor, masalan lépp, dégg nga, ma baudatan, moo xam yoola, wa ma fawqaha, wala lu ko gën a kawe ci bind. Yàlla dafa indi misaal ci te boobu xamuñ ne yoo ak li muy tuuti tuuti, lépp loo xamante ne mi ngi ci ñey ak li muy rëy yëpp mi ngi ci moom, te moom am na ay laaf te ñey amul laaf. Hadihi l ayatu, aaya bi ma inna Allaha la yastaxi, nazalat, dafa wàcce, raddan li qawli yahudi, ngir tontu yahudi ba nga xamante ne Yàlla mi ngi indi misaal ci wëñ, ci xawli, ci waxam ne wa in yaslubhum dhubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Yoo bi nga xamante, wëñ bi nga xamante ne moo gën a lottu, bu nangoo ci ñoom dara sax, rekki ko ci ñoom, mënuñ koo nangu ci moom. Wa fil ankabuuti, ak ci soota ankabut, qawluhu kamasalil ankabuuti, mi ngi mel ni jargoñ. Qaalu maada araada Allahu bi dikri hadihi al ashyaa al xasiisa, mbir yu doye di Yàlla di ko tudd fii pour lan la?
Te ànd ak doyadi bi yëpp seen gis-gis, buur lu màgg-màgg mun naa toog néegam, yoo ñëw tegu ci cabinet ñëw tegu ci kawam te mënu ci dara. Yoo loo màgg-màgg mun naa ñëw matt la, mënoo ci dara. Kon kay loolu doyadi. Maa yanbaghi, mu ne yellut an Allah tabaraka wa taala yadribu almasala bi hadihi al-ashyaa al-haqira, mbir yu suufee Yàlla war cee jël misaal di ci lépp. Kaana min xaqihi an yastaxyi min dalik, Yàlla waroon naa rus loolu sax. Yahudi ñooy wax. Fa nazalat, aaya bi daal di wàcc. Hada sababu nuzuli hadihi al-aya. Allahu daraba almasala bi hadihi al-ashyaa al-haqira wal-kuffar wal-munafiqun wal-yahud istankaru darba al-masali. Yàlla moom ci joxee misaal yahudi yeeg munafiq yi dañ neexu leen daal, ñu ne Yàlla warta def lool. Lu tax muy jël yu suufe yi te bàyyi fi kawe yi? Bi misli hada fi xaqi aljalil tabaraka wa taala, yàllu ci xaq Yàlla. Fa radda Allahu alayhim, Yàlla tontu leen nag ne inna Allaha la yastaxyi an yadriba, mu def masalan misaal ma baudatan fa ma fawqaha. Allahu la yastaxyi an yumathila bilbaudati aw bima dunaha aw bima fawqaha, la yatruku bayana ma fihi min alxukm. Yàlla lu mu bëgg a leeral, nu ko neex la koy leeralee. Moo xam bu ko bëggee leeral ci yow wala mu leeral ko ci leneen lu gën a kawe yow wala lu ko gën a suufe. Fa amma alladina amanu fa yaalamuuna annahu, ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla ci seeni xol, di jëf seeni jëf ñi koy gis, dañuy xam ne misaal bi alxaqu dëgg la, mooy dëgg bi nga xamante ne mënu fee jóg. Min rabbihim, tukkee ci seen borom. Ida duriba almasalu bi hadihi al ashyaa fa annaasu qismaani. Yàlla bu léebee ab léeb, nit ñi ñaari xaaj lañ. Almuminuuna yaalamuuna anna almasala waaqiun mawqiahu. Ñi gëm Yàlla dañuy xam ne léeb bi dafa rot rotuwaayam. Wa amma alladina kafaru fa yaquluuna maada araada Allahu bi hada, ay bi hada almasal. Ñenn ñi dañ naan Yàlla misaal bi mu joxe lan la ci namm, lu mu ci bëgg. Ñoom xamuñ ko moo tax, waaye ñeneen ñi nga xamante ne xam nañ ko mooy jullit ñi, dañuy gëm ne dañuy gëm Yàlla ci loolu. Yàlla nag ne leen yudillu bihi, def ci réeralee ci sababi léeb bi, kasiiran, ñu bëri walis dëgg. Wa yahdi bihi, dana ci jubalee, kasiiran, ñu bëri ci way gëm ñi, li tasdiqihim, ngir gëm biñ ko gëm. Yàlla bu léebee joxe misaal ci dara, jubluwaayam mooy dana ci réeral ñenn ñi, mooy ñi nga xamante ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent Yàlla Muhammad. Dana ci jubalee ñenn ñi, mooy ñi nga xamante ne gëm nañ ko, gëm Yàlla, lu jugee ci Yàlla rek gëm nañ ko, neex na leen, bëgg nañ ko. Wa maa yudillu bihi illa alfasiqina. Yàlla nag du ci réeralee ñu dul ñi nga xamante ne ay fasiq lañ, mooy ñi nga xamante ne dañuy mooy Yàlla te duñ ko nëbb. Al istixyaau inqibaadu al abdi inda fi'li maa yuayyaru bihi aw yudamu bihi fa yatruku dalik. Buñ ne istixyaa mi nga xamante ne mooy rus, buñ ko waxee mooy lemu jaam bi walis def li nga xamante ne bu ko defee danañ ko ci xas, wala ñi ko koy danañ ko ko xasee, wala ñu saaga ko ci. Loolu mooy rus, mbir moo xamante ne moo ko defee rek nit ñi dañ ma ci yedd wala dañ ma ci saaga. Yàlla nag moo amul loolu, ndax nit dafay banku ngir bañ a def loolu, ngir bañ ko ko saaga. Mustaxilun fi xaqillaahi tabaraka wa taala, te loolu jomb na ci xaq Yàlla. Qulna lakum qaidatan, bàyyi mu ne waxoon naa leen benn qaida ne inna kulla sifatin istaxaalat ala Allahi tabaraka wa taala, melokaan boo xamante ne dafa jomb ci Yàlla, ida amanta fiha tajidu laha bidayatan wa nihayatan. Boo ci jayee da nga xam ne am na tàmbali, am na mujj. Bidayatuha, tàmbale, mustaxilatun, dafa jomb fi xaqillahi tabaraka wa taala, wa nihayatuha jaizatun fi xaqihi, mujj gi nag lu dagal la ci kat ci Yàlla. Wa jaizun ma qabila al amrayni sim li darurati wa nadari kullun qasim. Mi ngi mel ni ci Arrahman, Yàlla mi nga xamante ne mooy borom yërmande. Nit ki balaa nga koy yërëm mooy dafa nekk ci loo xamante ne dafay métti sa xol ba nga yërëm ko. Yàlla du métti, xolam du métti ci loolu. Waaye sa yërmande bi ci li muy mujj mooy nga defal ko lu baax. Loolu moo dagan ci xaq Yàlla, mooy mujj ma mujjante maa bi. Amma tarku fa yajuuzu ala Allahi tabaraka wa taala, Yàlla lu ko neex mu def bàyyi, dagan na ci moom. Wa xaytu anna alkabira la yamnacuhu min fi'li cheyin illa alxayaa, li annahu la yaxaafu min ahadin fala yasjuruhu illa alxayaa. Nit ku màgg nag dara du ko tere ci def dara lu dul am kersa, ndax moom ragalul kenn te amul kenn koo xamante ne dana ko jàjji, amul dara loo xam ne dana ko jàjji lu dul kersa. Wallahu tabaraka wa taala akbaru min kulli kabirin. Lépp lu màgg rek Yàlla ko gën a màgg. Ba du seen nga koy wax Allahu akbar, kan la gën a màgg? Keneen nekk fi sax mi gën a màgganteeg moom. Atlaqa al istixyaa fi xaqihi wal muraad at tark. Yàlla dafa wax baati kersa te fekk na Yàlla moom du am kersa. Lim am mooy tark rek la ci jublu, bàyyi dara. Wal muraad at tark annahu la yatruku xayaan minhu, Yàlla du bàyyi dara ngir ne dafa am kersa pour def lii, ndax mooy borom doole bi, lu ko neex def te kenn mënu koo jaaji te kenn mënut a xeex ak moom ci loolu. Moo tax mu wax ne man lam yarda bi qadaa'i Wa yasbir ala balwaayi falyaxruj min taxti samaa'i wa yacbudu rabban siwaayi. Man Yàlla, lépp lu ma def, ku ko gërëmut, ku gërëmut samay àtte, di muñ ci samay nattu yi nga xamante ne maa ngi koy teg, falyaxruj min taxti samaa'i, na génn sama ron asamaan, wal yatlub rabban siwaayi, te na ut beneen borom bu dul man. Kenn mun na fee mere Yàlla ba ne asamaan du ko tiim tey wala du taxaw ci kaw suuf.
Amut.
Amut de. Dégg nga? Wal kuffaaru alladina intaqadu darba almasali bi hadihi al ashyaa alxaqira li gabawatihim wa ama qulubihim, fa inna hadihi al ashyaa alxaqira hiya aqrabu shay'in mimma xalaqa Allahu tabaraka wa taala fiha min al ajaib ma laysa fi gayriha. Ñi nga xamante ne ñi ngi jam ci wax ji ne Yàlla lu tax muy misaal ci yooyu, di misaal ci wëñ yi, ndax dafa suufe, xamuñ ne mbir yi ak li ñuy ndaw ndaw ñi ngi làmboo ci ay kéemtaan loo xamante ne leneen lu dul ñoom làmboowu ko ci mbindeef yi. Fa inna al ba'uda mathalan, bàyyi mu ne misaal ci yoo, maa sigari jissatiha, ak nim ndawee ci jëmm yëpp, fiha kullu udwin fil fiili, bépp cër boo xamante ne mi ngi ci ñay rek mi ngi ci moom. Wa ziyaadata janaaxayn, te moom am na ay laaf di mën a naaw te ñay mënta naaw. Allahu tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xamante ne tudd na ak sellam ak maagam, alladi qadara, qadira, am na kàttan ala an yaxluqa alfiila wa yaxluqa albacuuda wa yurakkibu fiha min al a'daai wal mafasili qadra ma fi lfiili la yujizu shay. Yàlla mu bind yoo, bind ñay, def lépp lu nekk ci ñay def ko ci yoo ba pare yokkal yoo ñaari laaf muy mën a naaw te ñay mënu ko. Ku am kàttan pour def loolu dara taw. Wa hada almaxluq alladi huwa albacuudu alsaxir, mbindeef bii nga xamante ne mooy yoo bu ndaw, lama xalaqahu Allahu daifan, Yàlla ba mu ko bindee mu lotu, wa xalaqa dubaaba kadalika daifan, mu bindi wëñ mu lotu, amuñ doole, amuñ kàttan. Jaala fihi min aljurati ma laa yahaabu bihi ahad, daf koo defal ci fit loo xamante ne du ragal kenn. Nit mënta màgg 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 ba wëñ mënta naaw ñoo taxaw sa kanam. Fit rek moo ko ko may. Gaynde bu amoon fit boobu kenn du dund. Ida ijtamaa annaasu tajidu dubaaba yaxliqu ala ajfaanihim, nit ñi buñ toogee ngay gis yooyu di déew seen kaw, di taxaw ci seeni no seeni kaw jëmm yi, di taxaw ci seeni bët yi. Wa ala aynihim maa shiddati tardihim lahu yarjiuna laa yubaali bihim. Foo toog rek yooyu di naaw sa kaw, di déew sa kaw, di taxaw sa mbagg yi, di taxaw sa bët yi, yenn saa yi sax ñu dugg sa gémmiñ yi, dugg sa bakkan yi, ngay dàq ba sonn waaye dara mënoo ci ñoom dara. Xatta al muluk, ba buur yi, xatta al jabaabira, ñu mbëru ñi sax, yaqaw al baudu alayhim wala yahaabuhum. Loo fi nekk buur buur, loo fi nekk général, loo raglu président, sëriñ, loo mun ci doon, yow mun naa naaw léegi matt la, wuñ mun naa naaw léegi taxaw sa kaw te faalewu la, mënoo ci dara. Wal fiilu, te ñay, wal asadu ak gaynde, xalaqahum Allahu fi gaayati ma yakunaani min alquwati wassalaba. Yàlla dafa bind ñay, bind gaynde, defal leen doole boo xamante ne jéggi na dayo, defal leen dëgër boo xamante ne jéggi na dayo. Wa rakkaba fihim min aljubni bi xaysu laa yatajaasaraani ala an yadnuwa min annaasi. Waaye dafa def ci ñoom tàppet boo xamante ni ñoom ñaar, du ñay du gaynde, kenn ñemewu see jege nit ñi. Yaskunuuna fil xifaari, ci àll kerte ndenge lañ dëkk. Wa ida samia xissa insaanin yafirraani minhu. Te gaynde fu mu dégg doomi aadama rek wala mu gis ko rek daw. Nu ko doomi aadama bi ragalee, moom tamit noonu la ko ragalee. Wa hada min lutfillahi tabaraka wa taala. Bàyyi mu ne lii ci mbaaxu Yàlla la ak ñeewantalam ci ñun. Ndax fit gim def ci ñay, fit gim def ci yoo, def ko ci wëñ, bu ko defoon ci gaynde, benn doomi aadama du mën a dund ci kaw suuf. Ndax bët bu set dañuy fàdd nit ñi rek. هذه الجرأة والجسارة التي في الأشياء الحقيرة لو جعلها في هذه الأشياء القوية لأضرت بالناس بل أهلكتهم في مدة قليلة. Fit googu ñu am, bu ñu ko defoon ci gaynde yeeg yeneen yi nga xamante ne dañuy fàddaate, kon danañ fàdd nit ñëpp, benn nit du fi des, ñëpp danañ dee. لو كان الأسد يتجاسر على الإنسان كما يتجاسر عليه الذباب والبعوض لمات الناس كلها. ولكن من لطفه تبارك وتعالى, ci ñeewantalam moom Yàlla, جعل الخوف في القوي, dafa def ragal ci ki nga xamante ne moo ëpp doole, wa جعل الجرأة في الضعيف, mu def fit ci ki nga xamante ne moo gën a lottu, الذي لا يضر أحدا, nga xamante mënta lor kenn. والذباب إذا وقع عليك ينغص عليك حياتك وأنت في بيتك أو في بستانك أو في أي شيء ينغص عليك حياتك. والبعوض كذلك مع حقارة هذه الأشياء وضعفها وعجزها، فكيف تتجرأ على الله تبارك وتعالى مع شدة عقابه؟ Bàyyi mu ne yoo bi nga xamante ne li muy ndaw yëpp mën na laa fekk sa néeg déranger la, yàqal la sa tëdd. Fekk la sa tool ngay noppalu, sa jardin mu yàqal la ko. Fekk la sa néeg nga bëgg a noppalu mu yàqal la ko. Wañu yooyu fekk la sa néeg matt la ba doo mën a nelaw. Mbir yi rek Buñ la sonalee rek nga sonn. Nooy def ak Yàlla mi nga xamante ne mooy borom doole te moo bind mbir yi? Moo tax mu ne war nañoo ragal Yàlla ngir tarak mbugalam. Maa shiddati iqaabi wa ma fi jahannam min al aqaarib wal xayaati allati idaayatuha daaima. Lii rek jar nañu ragal Yàlla mi nga xamante ne mooy borom mbugal yi, mooy borom safara, di borom jahannam. Te def na fa ci ay jiite ki jaan yoo xamante ne seeni loraange lu yàgg la te lu sax la. Wa kullu man yuxaalifu amra Allahi tabaraka wa taala, képp koo xamante ne mi ngi wuuteeg ndigal Yàlla ci ndigalem yi, di wuuteeg tereem yi, wa yatruku ma amara Allahu bihi, di def loo xamante ne Yàlla te bàyyi loo xamante ne Yàlla def ko koo digal, dafa mel ni dafay ñeme woon teg mbugal Yàlla, di wane ne mbugal Yàlla bi moom faalewu. Wa hada yunaqisuhu barguthun aw baudun aw zubaabun yukaddiru alayhi xayaatahu. Te doomi aadama mi ngi nii rek ak lottam, buñ ko boole woon ak matt rek ci néegam du fa xajati, buñ ko boole woon ak yoo néegam du fa xajati, buñ ko boole woon ak wëñ mu déranger ko du xajati fu mu toog. Lii rek mun naa naxal dundam. Nu muy def ak Yàlla mi nga xamante ne moo bind lii? Fal yaalam, na xam moom doomi aadama, annahu laa yutiqu shay'an min adabillahi tabaraka wa taala, attanu dara ci mbugal Yàlla. Wal ashyaau ma xaqaaratiha lam tamna min almathali an yakuna waaqian mawqiahu. Mbir yi ak li ñuy ndaw ak li ñuy doyet yëpp, terewul ne bañ ci misaalee dafa nekk na misaal bi dafa wàcc wàcc waayam. Yaa ayyuha nnaasu, ee yéen nit ñi, duriba masalun, Yàllaa ngi léeb, fastamiu lahu, na ngeen déglu. Inna alladina tad'uuna min duni illahi lan yaxluqu zubaaban. Ñi ngeen di jaamu di leen kennal walis Yàlla, yoo bi gën a wëñ bi gën a ndaw sax mënuñ koo bind. Ku mënta bind wëñ, fan lay bindee gaynde ba bind doomi aadama? Mu jarta jaamu. Hada fi gaayati ma yakunu alayhi min albaraati. Lii jéggi na dayo lool ci xarañ ak fasaaxa. Wa daraba masalan li ibadati al awthaani. Yàlla misaalal na ñi nga dóor na lépp ci ñi pour ñi nga xamante ne ñooy jaamu xërëm yi, ne masaluhum ka masali ankabuuti ittaxadat baytan wa inna awhana albuyuti la baytil ankabuuti. Seen melokaan dafa mel ni melokaani jargoñ rek boo xamante ne dafa sàkku amal néeg, te néeg bu gën a doye di mooy néegi ankabut. Wa daraba almasal bi hadi wa darbu almasal bi hadi al ashyaa fi alkutub almunazzala qabla alquran. Te misaal yu mel ni Yàlla léeb na ko ci téere yu jiitu balaa alquran. Kaana almamuun ala minbarihi. Mamun buur la ci Banil Abbas, mus naa toog bés ci mimbaram, fa waqa alayhi dubaabun fa taradahu wa waqa alayhi miraaran wa taradahu wa lam yaqdir lahu ala shay. Yoo dal ci kawam mu dàq ko, mu dalaat ci kawam mu dàqaat ko, te mënu ci moom dara. Fa arsala, mu yónnee ila Abi Huzaylin, benn borom xam-xam bu tudd Abi Huzayl, Madina Munawwara la dëkkoon, yasaluhu mal xikmatu fi xalqillahi hadihi al ashya. Ban xikma daal moo nekk ci Yàlla bind mu bind yoo ak wëñ yi nga xamante ne dañuy sonal nit ñi? Qaala lahu xalaqa Allahu hadihi al ashya, Yàlla bind na mbir yi idlaalan lil jabaabirati, ngir toroxal ñiy mbëru, ngir doyadal ñuy mbëru. Amsaalika ñi mel ni yow. Fa inna al malika al jabbaara, ndax buur bi nga xamante ne mbëru dafay mbëru, ida jalasa ala kursiyi, bu toogee ci chaise yi nguuram ba yaakaar ne moo fi gën a màgg, yaqa'u dhubaabu ala gaayatihi wa yaqa'u alayhi. Léegi wëñ bi mun naa ñëw dal ci ay cabinet, ñëwaat dal ci kawam te mënu ci dara. Wala yaqdiru an yaruddahu, te mënu koo dellu. Qaala lahu sadaqt. Maa mun tontu ko ne ko wax nga dëgg. Li hada xalaqa Allahu tabaraka wa taala, loolu moo tax Yàlla bind leen. Ba tey wax nañ, wa qaalu, wax nañ ñoom ci borom xam-xam yi, lawla riyaaxu wa zubaabu la antanati dunia. Bu taxutoon ngelaw bii di fi am di dàq xet yi ak wëñ yi nga xamante ne ñoo koy lekk, àddina yëpp xet lay mujj doon, kenn du ko mën a supporter. Maa dalika hadihi rawaihu alqabiha yakuluha zubaab wa tadhabu biha riyaax fa tatalaasha. Ànd ak loolu lépp, mu ne xet yu naqar yi ci kaw suuf, wëñ yi ñoo koy lekk, ngelaw li ñëw ëpp ko mu dem, mu tasaaroo. Lawla dalika la antanati dunia wa adarat bi sukkaan. Bu taxutoon loolu rek, àddina xet bu naqari dana rey nit ñi. Moo tax Yàlla wax ne yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Ñu bëri dana jaar ci lii réeral leen ndax gëmuñ Yàlla, waaye ñu bëri Yàlla tam dana jaar ci lii jubal leen ndax dañoo gëm Yàlla. Kayfa qaala jalla jalaaluhu innahu yahdi kathiran wa ahlul hidayati hum qalilun binnisbati ila ahli dalal. Bàyyi nag di wax mel ni dafay laajte lu tax Yàlla ne daf ci jubal ñu bëri, daf ci jubal ñu bëri, réeral ñu bëri, te ñi nga xamante ne ñoo jub ñoo gën a néew ci àddina. Ahlu dalalati kathiruun, ñi nga xamante ne dañoo réer dañoo bëri lool. Wa ahlul hidayati qalilun, ñi nga xamante ne dañoo jub dañoo néew lool. Wa maa qillatihim fahum kathirun, waaye ànd ak ne seen néew bi yëpp dañoo bëri.
Fi anfusihim, ci seen biir, laa bi nisbati ila ahli dalala. Dañoo bëri ci seen biir, waaye bëri wuñ buñ leen tegtalee ak ñoom ak ñi nga xamante ne dañoo réer. Wa aw ahlul xaqi walaw qallu hum sawaadu al-azam wa hum alkathiruna wa hum alghalibuna wal ibratu bihim, walakin fi lxaqiqati addaaluna akthar min almuhtadin. Ñi nga xamante ne ñooñu dëgg ànd ak Yàlla ak luñ néew néew, ñoom ñoo fi gën a bëri, ñoo fi gën a yaatu, te ñoo ñi nga xamante ne ñooy not, te ci ñoom la ñuy jàngatee. Waaye ci dëgg-dëgg ñi réer ñi ñoo ëpp ñi nga xamante ne dañoo jub. Xool ko rek, jullit ñi ci milliard rek lañ toll, te àddina bi ñu ngi toll ci 7 milliards jëm kaw. Wa dalika li izzati l imaani. Li tax ñu gën a bëri nag mooy teranga gëm Yàlla moo nekk ci ñoom. Wal istignaau billahi tabaraka wa taala, wal istighnaa billahi tabaraka wa taala, law shaa la amana man fi l ardi kullihim jamian. Te Yàlla bu ko neexoon ñooñ suuf ñëpp gëm ko, waaye Yàlla moo tànn ñi ci gën rek ak ñi ci gënale moom mu def leen ñi gëm. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kullihim jamian. Yàlla bu ko sooboon ñëpp ñu nekk ci kaw suuf, ñoom ñëpp dinañ gëm Yàlla, kenn du ci weddi. Waaye walakin li istighnaa'i anil xalqi jaala akthara al jinni wa laysa ahlu dalal. Waaye doylu bu mu doylu walis mbindee fi nag moo tax mu def ñi gën a bëri ci jinne yeeg nit ñi ñu bokk ci ñi nga xamante ne dañuy réer. Wa maa yudillu, te du sànkee bii ci moom, illa alfasiqina, ñi nga xamante ne dañoo génn topp di mooy Yàlla di ko nëbbu. Ñooñu alladina mooy ñaaña nga xamante ne yanquduuna, dañuy firi ahdallahi, kóllëre Yàlla, mooy kóllëre bi ñu jëlante Yàlla ci téere mi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy firi gannaaw bu ñu ko jëlee. Ahdullahi salaasa, kóllëre Yàlla yi ñett la. Al awalu ma axada ala zurriyati Adam, bu mu njëkk a jël ci doomi Aadama yi bu mu leen bindee, ba mu ne leen: yawma alastu bi rabbikum, ndax du maay seen borom? Qaalu bala, yaay suñu borom, nangu nañ. Wa thani ma axadahu ala rusuli, ñaareeli kóllëre mooy bu mu jël ci yonentu yi, annahum ida adraku nabia sallallahu alayhi wa sallam yuminuuna bihi wa yattabiunahu. Ne jël ko ci yonentu yi ne leen bu ngeen dajeeg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen dajeeg moom da ngeen ko gëm, da ngeen ko topp, ñu nangu. Qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Mooy ñaareel kóllëre ci Yàlla. Kóllëre bu njëkk mooy doomi aadama la ko jëlante. Alastu bi rabbikum? Ñu ne waaw, yaay suñu borom. Moo tax doomi aadama bu nekk buy juddu ci lislaam lay juddu. Bàyyam nag moo koy soppi def ko yahud wala mu def ko nasaraan wala mu def ko majus, waaye ku julli rek fitratullahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah. Ñaareel bi mooy bu mu jël ci yonent yi. Wa thalithu ma axadahu ala al ulamaai, ñetteeli kóllëre bi mooy bi nga xamante ne jël na ko ci borom xam-xam yi. Li tubayyinannahu linnaasi wala taktumunahu. Li ngeen xam ci xam-xam da ngeen ko leeralal nit ñi te bu leen ko nëbbu. Ndax nëbbu, ku nëbbu xam-xam, ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alaxira Yàlla dana ko laxabalee laxabu safara ndax xam-xam bi mu doon nëbbu. Te Yàlla wax na ne inna alladina yaktumuna ma anzala allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma yakuluna fi butunihim illa annaara wala yukallimuhum allahu yawma alqiyamati. Ñi nga xamante ne dañoo nëbbu li ma wàccee ci téere bi muy xam-xam, di ko jëndee àddina, lépp lu ñuy lekk mi ngi mel ni kuy lekk safara rek. Yàlla du leen xool alaxira te safara rek la leen jëmee tamit. Moo tax am xam-xam di ko nëbbu baaxul. Hada al ahdu naqadahu al yahud. Kóllëre bii nag yahud yi ñoom dañ koo fecc. Jaala al ahda manquudan ka annahu jaalahu xablan li anna al ahda yusamma fi kalaami al arabi xablan. Daf ne dañoo fecci kóllëre bi, mu mel ni dafa def kóllëre buum, ndax buum la ñuy fecc, moom la ñuy takk di ko fecc. Waaye baatu ahd ci arab sax danañ ko wax ne ahd te fekk ne buum lañ ci jublu. Fa lihaada jaaza taabiru bi naqdi, loolu moo tax mu dagan ñi mun cee wax ne fecc nañ kóllëre mu mel ni buum la, ndax ahd tamit danañ ko firee buum. Min baadi misaaqihi, gannaaw bi nga xamante ne dëgëral nañ ko. Wa yaqta'uuna ma amara allahu bi an yusala, di dog li nga xamante ne Yàlla dafa digle pour ñu jokk ko, mooy mbokk. Dafa digle ñu jokk ko ci gëm Yàlla ak ci mbokk. Mbokk, sa àq ak sa mbokk mooy nga jokk ko. Moo tax rod na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne rahim, mbokkoo daal mbir la moo xamante ne Yàlla mi ngi ko aj ci aras. Mi ngi wax Yàlla: képp ku ma jokk Yàlla nga ko jokk, képp ku ma dog Yàlla nga ko dog. Bàyyi sax buy jàngale, dégg nga, day jàngale dara sax di la ci jàngale li nga xamante ne dafa bëgg nga melloo. Boo demee ci kitaabu tasrif, sarf lay jàngale, waaye dafay wax ne bi illatil faayi, ba muy jàngale feelu misaal, lu mu wax: bi illatil faayi atal misaalu wasala daa rahimahu misaal. Bépp baat boo xamante ne faaw baat ba dafa ràgg, lu mel ni wasala, waaw bi dafa ràgg ndax xarafu ràgg la. Ba mu la ciy indil misaal, dafa ne dafa mel ne wasala daa rahimahu misaal, kii jokk na mbokkam. Mu ngi lay jàngale sax sarf la lay jàngale, mu ngi lay jàngalaale jikko boo xamante ne bugg na nga melloo ko, mooy na nga jokk say mbokk. Am na feneen bi muy wax tamit Misaaluhu waqafa bi baabil mu'tari. Nga sarax ko. Wa yufsiduuna fi l ardi. Am na ñoo xamante ne dañuy dog loo xamante ne Yàlla dafa digal ñu jokk ko ba pare ñuy yàq ci suuf. Ni ñu yàqee ci suuf mooy di mooy Yàlla, di gàllankoor loo xamante ne mun naa yeggale ci Yàlla, mun naa yeggale ci gëm Yàlla. Te yàqkat yooyu boo leen waxee bàyyi leen yàq rek, ñee ne ñu ñooy defarkat yi. Wa ida qiila lahum laa tufsidu fi l ardi qaalu innama nahnu muslihun. Bu leen yàq, ñu ne ñun ñooy defarkat yi. Ay Yàlla moo leen saxal ne ñoom ñooy yàqkat yi. Dégg nga, ulaayika humul xaasiruuna, ñoo ñooy ñi nga xamante ne way perte lañ, ndax safara mooy seen kër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.